Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Bokki ni diglu, ñoo ngi leen di nuyu ci waxtaan wu tudde waxtaanu weeru koor. Ñi ngi yemoon ak yéen ci téere yi nga xam ne wàcc nañ nin wàcc ci weeru koor wi. Kon boo dikkee ci loolu, ñu ngi ko jëlee ci téere xayat, kitaabu xayat. Muy waan Ibnu Abbas radiallahu anhuma annahu xaal: samihtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: law taalamu ummati ma fi ramadan la tamannu an takuna sanata kullaha ramadan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadis boo xam ne Abdullah Ibn Abbas moo ko solo, mu ne yonent bi nee na bu sama xeet wi xamoon li nekk ci weeru koor, danañ géejoo at mi lépp nekk koor. Ñu ne ko tax? Mu ne li anna sanata fiiha, li anna sanata fiihi mujtamaatun wa taatu maqbulatun wa daawaatun mustajabatun wa sunubu maxfuratun wal jannatu mushtaqatu lahum. Nee na li tax mu ne sama xeet buñ xamoon li ci koor, dinañ maanaam ngéejewoo at mi lépp nekk koor, ndax nee na yiw yi dañ ko ci boole, topp Yàlla dañ koy jéggale, maanaam ñaan yi dañ koy nangu, bàkkaar dañ koy jéggale, àjjana dañ leen koy sopplu. Waana Afs alkabir annahu xaal: yaqulu Daawud taa'i: galabani nawma fi awali laylati min ramadan, fa raaytu aljannata fa kahani jaalisun ala shatti nahrin min durri wa yaqut. Israayta jawaarihi jannata ka annahunna shamsun min nuuri wajhihunna. Nee na ku ñuy wax Daawuda Taa'i nee na, te hadis boobu maanaam hadis bu wér la, ndax ñu ngi ko jële ci Xafsul Kabir. Mu ne wax na ku ñuy wax Daawuda Taa'i nee na nelaw dama not ci bëccëg, ci guddi gi njëkk ci weeru koor. Nee ma gis àjjana, ñu wan ma àjjana, mel ni maa ngi toog ci genn dex goo xam ne ni dex ga dafa nekk dexu wurusu durru ak yàquut. Nee ma gis jigéenu ay jigéeni àjjana yi, seen kanam yi mel ni ab jant ndax leer. Ne fa qultu: laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Fa qulna: laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ne bi ma gisee seen kanam yi mel ni jant ndax leer, ma ni laa ilaha illallah, ñoom itam ñu tontu ni laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Daal ni nahnu lil xaamitina alxaaimina arraakiina saajidina fi sa'i ramadan. Mu ni ñun day, ñoom jigéen ñi wax ni ñun ñooy ñi nga xam ni ñooy ñeel way sant Yàlla yi, ak ñi nga xam ñooy wooy koor, ak ñi wooy jullu ko ak way sujjóot ci weeru koor. Kon loolu moo tax mu ni walisha xaala sallallahu alayhi wa sallam: aljannatu mushtaqatu ila arbaati nafarin, ila arbaati nafarin: taalil quran wa xaafisul lisaan wa mut'imul ji'aan wa shaa'imina fi shahri ramadan. Ci loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon aljana maanaam dañ koy xaroo ñii ñeenti kuréel yii, muy ki nga xam day jàng alxuraan, moom am na aljana ci weeru koor, ak ki nga xam day wattu làmmiñam ba du ca wax loo xam ne yoonam nekku ca, ak koo xam day leel wooy xiif yi, ak ñi nga xam day woor ci weeru koor. Ñii kon àjjana moom am nañ ko ba noppi. Wa fi xabar: isa halla hilaal ramadan shaaha al arsu wal kursi wal malaikatu wa ma dunahum yaquluuna tuuba li ummati Muhammad Alayhi salaatu wassalaam bima inda Allahi taala lahum min alkaramati wastaxfarat lahum alchamsu walxamaru walkawaakib waltuyuru fi lhawaa'i walsamaku fi lmaai wa kullu say ruuxin ala wajhi al ard fi laylati wa nahaar, fi layli wa nahaar, illa dayatina alayhim na'lat. Moo tax ñu wax ci hadiis, ñu ni saabu weeru koor teroo day am siq gu sab ca aras, wala nga ni kon aras day sab ak kursiyu ak malaaka yi ak ñu dul ñoom sax, ñoom ñi ngay wax dañuy yuuxu. Sab googu boo dégg mooy saa, mooy yuuxu, mooy wax ca kaw naa tuuba li ummati Muhammad, te xañeel ne xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lu tax? Bi ma inda Allahi taala, la nga xam ne nekk na ca Yàlla tabaraka wa taala ci ay teraanga yoo xam ni da leen koy teral. Bu ko defee nee na jant bi di leen jéggulu, weer wi di leen jéggulu, biddiw yi di leen jéggulul, picc yi di leen jéggulu, maanaam way yenk yenk yi di leen jéggulu, jën yi ci biir ndox mi di leen jéggulu, ak lépp loo xam ni boroomu ruu la nekk ci kaw suuf di leen di jéggulu guddi ak bëccëg, bam des saytaane ñoom ñi Yàlla da leen rëbb. Ne fa isa asbahu la yatruku Llahu taala ahadan minhum illa yaxfiru lahu, wa yaqul Llahu taala lil malaikati ij'alu salaatukum wa tasbihakum fi ramadan li ummati Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ne saa boo xamee nag xëy nan ca bëccëg ba, Yàlla du bàyyi benn jaam ci ñoom lu may sun borom jéggal leen. Sun borom day wax ñeel malaayka ni leen def leen seen julli gi ak seen sabbal gin sabbal yéen malaayka ci weeru koor mu nekk ab yool ñeel xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ne aka ana rajulun ismu Muhammad kaana laa yusalli xatun wa isa daxala ramadan yuzayyinu nafsahu bishiyaabi wa tiibi wa yusalli wa yaqda ma faatahu, fa xiila lahu lima tafal dalik, fa qaala haza sahru tawbati wa rahmatun wa barakatun, asa llahu an yatajawazu anni bi fadlihi. Nee na danoo nettali benn waay bu ñuy wax Muhammad la tuddoon, noonu la tuddoon, nekkoon na moom daawut julli, waaye nag benn waxtu daawu ko julli, waaye bu weeru koor duggee day taaral boppam ci ay yére, gëttu mooy def parfum, julli, fay la nga xam ne faatoon na ko. Ñu ne ko waa li ngay def nag, yow doo julli wenn waxtu, xanaa bu koor jotee nga sol sa yére rafet tàmbali di julli, lu tax ngay def loolu? Mu ne ah, weer wi day weeru tuub, day weeru yërmande, day weeru barke, jombut sun borom dana ma jéggal ci ngëneelam. Bam ko defee nag moom kooku di Muhammad fa maata fa raa fil manaami wa xiila lahu ma faala llahu bik, fa qaala gafara lii rabbi bi hurmatin taadimi ramadan. Mu ni bam faatoo nag am koo gis ci ñi Yàlla baaxal, ñuy gis ñu nekk ci barzaq, ñuy gis ko ci nelawam. Mu ni waaw, mu laaj ko ni ko lan yow Muhammad, lan la la sun boroom nag defal? Mu ne ko Yàlla jéggal na ma, sama boroom jéggal na ma ci maanaam barke Ramadan, màggal gi ma ko ci urmay Ramadan yi ma def ak màggal gi ma ko màggal, moo tax kon sama boroom jéggal na ma. Kon gis nga weeru koor, weeru koor. Wa an Umar ibn Xataab radiyallahu taala anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam xaal annahu xaal isa stayqasa ahadukum min nawmihi fi shahri ramadan wa taxarak fi firashihi wa taqallaba min janbin ila janbin yaqulu lahu malaku qum barakallahu fiik wa rahimakallahu, fa isa qaama bi niyati salaat yad'u lahu firaasu wa yaqulu allahumma a'ti furusul marfu'a. Jële nañ ci Omar ibn Xataab mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bu waay bu kenn ci yéen jógee yeewoo ci jógee ci ay nelawam ci weeru koor, yëngutu yëngutu ci kaw lalam ba, daal di wëlbati wet gi jëme ci wet gële, Moo xam dafa tëdde woon càmmooñ wëlbati ko jëme ndeyjoor, wala mu tëdde ndeyjoor wëlbati ko jëme càmmooñ. Moo tax mu ni wa taxale min janbin ila janibin. Bu ko defee yaqul malaku, malaaka ma lay wax ne ko jógal, jógal, xum barakallahu fiik, jógal, yal na Yàlla barkeel la, yërëm la, wa rahimakallah. Mu nee na bu jógee nag ànd ak nag yéene julli, lal bi ci boppam da koy ñaanal naa ko allahumma ahti furusul fursu marfuatu, Yàlla, Yàlla nga jox kii ay lal yi nga xam ni dafa yëkkati ko, xam nga lale àjjana daa yëkkati ko. Wa isa labisa shawbahu yadduhu lahu shawba wa yaqulu allahumma a'ti min xulil shanna. Saabu maanaam nag jógee bëgg a sol mbubam, mbub ma ci boppam moo koy ñaan naa ko Yàlla kii daal Yàlla na ko jox ci takkaay xaljana. Wa isa labisa alayhi tadduhu lahu na'laahu wa taqulaani allahumma shabbit qadamayhi ala shirat. Nee na saa boo xam ne mi ngi ni carax ay dàllam di ko sol, dàll yi ci boppam ñoo koy ñaanal. Lan lañ koy ñaanal? Yàlla allahumma sabbit xaddamayhi ala sirat, yow Yàlla daal Yàlla nga saxal kii ay ndëggum ci siraat, ndax xam nga siraat lu jafee jéggi la. Wa isaat naa wala inaa yaduhu lahul inaa, bu jëlee ñamam di dogu, waxtu dog jot na wala waxtu xëdd, jël na ndabam di dogu, ndab la ci boppam moo koy ñaanal. Ana lan la lu ndab lay wax? Allahumma aatihi min akwaabin shanna, Yàlla daal Yàlla nga jox kii ay kopp, ay goblet ca àjjana. Wa isaa tawaddaxa yaduhu lahul maa wa yaquul, saabu jóge di jàpp nag, ndox ma ci boppam moo koy ñaanal. Ndox ma lu muy wax? Allahumma tahirhu min as-sunubi wal xataaya, Yàlla, Yàlla nga laabal kii ci ay bàkkaaram ak i njuumte. Wa isaa qaama ila salaati yaduhu lahul bayt wa yaqulu allahumma wassiq qabruhu wa nawir xafratuhu wa sit rahmatahu. Bu ko defee nag bu jógee rek jëm ci julli gi nag, nee ba ci boppam moo koy ñaanal. Lu mu koy ñaanal? Yow Yàlla, Yàlla na nga yaatal maanaam bàmmeelu kii, te nga leeral paxam mi, te nga dolli ko yërmande. Wa yansurullahu taala ilayhi bi rahmatin, sun borom da koy xool nag xoolub yërmande. Wa yaqulu inda du'aa, mu ne man day maa ñaan waay bi de, yaa habdi, ñaan ma, min ka du'aahu, tukkee na ci yow day ñaan, wa minal ijaabu, tukki ijaabatu, tukkee na ci man ak nangu, wa min ka suhaalu, tukkee na ci yow ak laaj, wa min na nawaali, man da maay borom xéewli, wa min ka istixfaar, yow day tukkee na ci yow nga jéglu, wa minal xufraan, man maay jéggale. Kon ñu taxalu foofu beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.